Waaw, maa ngi delloo ziar.
Waaw, mën nga présenté wu.
Waa, man la Ibou Diouf, grand frère Modou Lo, bokk Rock Énergie, nekk ménager en même temps conseiller technique ci écurie Rock Énergie. Waaw, ma toog fii di wax ak yéen.
Léegi saison bi instant bi ni tëj na ba waaj a ubbiwaat, préparation fan nan ngeen koy waajalee?
Waaw, xam nga saison bi sax dafa xaw a jaxasoo tuuti ndax feebar bi di coronavirus moo xaw a jaxase lépp daal. Ma ni moo xaw a jaxase lépp ba nga xam ni bon, làmb ji dafa xaw a kenn xamul kañ lay ibbi parce que feebar baa ngi gën a propagé wu te kenn xamul daal, te feebar bi rassemblement lay bañ. Mais nag ñun teewul ñun ñu ngi ci lu ñu nekk moom, du matin au soir ñu ngi entraîné, ñu ngi maintien bu baax, moo di xaar rek, di ñaan aussi Yàlla na fi feebar bi gaaw a jóge, di ñaax population bi yëpp ñuy takk masque, di respecter barrières yi état bi di wax, vraiment comme ça feebar bi mën fi gaaw jógee, ñu dellu ci suñuy activité quoi. Parce que vraiment daal feebar bi freiné na làmb ji, football beeg lépp freiné na ko, macha Allah. Vraiment daal maa ngi ñaax population yëpp ñu jël les mesures barrières, waaw.
Léegi ana Modou?
Modou mi ngi fi, xam nga léegi il habite à Lac Rose, léegi il habite là-bas, mais teewul daanaka chaque semaine mu ñëw fi ay deux fois, trois fois ñëw fi ci kër gi quoi.
Moom entraînement yi wala?
Waaw, mi ngi entraîné moom, mi ngi entraîné, mi ngi def musculation, di def physique. Waaw, moom macha Allah mosu ci jóg quoi. Waaw, vraiment daal mi ngi ci bu baax a baax.
Mais dama dégg polémique dafa am ci diggante âge Modou ak âge Ama, te tey mën nga ñu si wax lu leer leer?
Ah waaw, li ma la ci wax kay mën naa la ci wax lu leer. Modou mu dinaa la wax ne ba mu dalee bëree ba léegi mosul bëree koo xam ne moroomam la. Ñi mu bëreel ñëpp ñoo ko mag. Ama dañuy wax naan ay diggante mag ak xale ak déedéet. Modou 2 at donc la magee Ama. Ama 88 la juddu. Waa Pikine dañuy wax ne 90 la, mais il est né en 88. Waaw, Modou 2 ans la ko magee, ay morom lañu rek. Kii âge bi bariwul quoi, 2 ans kese la, waaw.
Kon combat bi daal problème âge moom du ci.
Problème mu âge du ci feeñ. Non, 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 2 ans, 2 ans, problème mu âge du ci feeñ. Mbër bëri na fi ak ku mag 10 ans sax am na fi ci làmb ji, mais kii 2 ans rek la ko magee, loolu moom du ci feeñ, waaw.
Jules Baldé def benn sortie.
Waaw.
Waaw, wax ci combat bi daal.
Waaw.
Wax na wax na nee na su ñu bëggee. Moom Pambay mën ñu daan Pambay su moo demee Ama na.
Ah, kon ñaari combat la wax, man mën naa ko def ñetti combat sax, mais moom dafa ragal sax lu mu ciy taamu Pambay, lu mu ciy taamu Pambay, te man ma nekk fi Jules, yow man ma nekk fi ngay wax ay Pambay, combat bi kay man ak yow la, bu ma la daanee mu muuru daan Ama Petit Lo, ñu boole ko Jacob Balde bu defal ko bagage rek, bu daanaat ko bu nekk ñetti victoire.
Trois combats yi assuré ngeen si.
Trois combats yi ñetti victoire la ñuy am. Jules Balde maa ko mën, waaw, te Modou ak Ama moom kenn wax taxul may wax. Waaw, Jacob ak Ahmed combat la bu neex sax.
Mais Jules boo gisee moom ci dese na tuuti de.
Jules.
Maa ngi doon gis ni tuuti dese na kii, may dese na ngeen.
Ah, dese na ngeen. Jules xamante nañu bu baax. Jules, yow xam nga bu baax a baax lu tax dëkkoo ba ngay dëkk Pape Mbaye. Xam nga ne fii du jeexu ñebe de, moo tax ngay jaar ci Pape Mbaye. Ñëwal ñu bëre laa wax.
Léegi moom nee naa bu leen ko teree nelaw. Nelaw ba yàndoo.
Ah waaw, bu ko neexee moom ne mën naa ne la, waaye Ama na laaj Ama ba xam. Waaye Ama champion la, yàgg na bëri nag façon combat bu nekk, xam nga combat la rek quoi. Waaw, combat la, ñaari xale yu war a bëre. Ama liggéey na ba war a yegg si, yàgg na koo topp nag, mais gis naa ni mbër ñi ko yàgg def yëpp amuñu ci ndam. Mbër ñi yàgg topp mbër kaay fu ma la fekk di la dëkk ak yooyu, ñi ko def yëpp foo ñu mujjee neexul, waaw. Ah mais làmb la ah.
Kon nga jàpp ne Ama du mujjee fu neex moom?
Mu ne?
Da nga jàpp ne Ama du mujjee fu neex?
Du ah dama ne la ñi ko mos a def yëpp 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 comme ni mu def, souvent gisuma ci ñu am ci ndam, waaw. Mais nag làmb la nag, waaw.
Léegi combat bi, maanaam noonu ko fas yéene bëree?
Nuñ ko fas.
Ñun Jules wax nañ lu nekk, Jules Baldé lu nekk wax na ko. Ba fi mu toll ba combat bi sam na date.
Ah, combat bi amul am, xam nga nee naa comme feebar bi fi nekk. Feebar bi moom fi mu ne nii, combat yi taxaw nii sax kenn xamul kañ la ñuy bëre. Kenn xamul sax ba xam 2021 dinañu bëre. Moo tax may ñaax askan wi ci ñu jël mesure barrière yi quoi. Vraiment kenn xamul kañ la, kenn xamul 2021 la, kenn xamul 2022 la. Fi mu ne nii kenn mënul wax kañ la. Waaw, mais nag ñun ñu ngi maintien, ñu ngi préparé rek di xaar. Vraiment daal kenn mënul wax kañ la, mais ñun daal ñu ngi préparé moom di maintien.
Mais xam nga lu jaaxal Ama, maanaam dëkk bi dëkk Modou Lo, ñëpp ñeme bi mu ko ñeme.
Waaw.
Lu nekk wax na ko, nañ ko jox bu ñu takk seen ñu bëree. Même bi nga xoolee Papa Sow dafa indaaloo ñeme ko ñu bëree.
Loolu waxin la rek, loolu waxin la rek, waaye bëri fi rek di wax, di signature, di wax yu di wax seen wax yooyu mais bu ñu tëjee barrière yi leneen ngay gis de. Ñoom ñu ci baree bare bu ñu tëjee barrière, saa bu ñuy signature lu ne la ñuy wax, mais boo seetloo bu ñu duggee ca biir da nga naan du ñoom. Waaw, da nga naan du ñoom ñoo doon wax wax yee. Ama nag c'est un jeune prouvé na, dañu war a bëre, làmb boole ñu war a bëre, ah, surtout.
Mais Jules nee na bu Modou Corée, nee na Jules nee na Ama lu Ama mu def Ama, Ama dina ko def.
Lu mu?
Lu Modou def Ama, Ama dina ko def.
Ah, ba booba rek, bari ko ba booba rek du nee nañ daa am fit, daa am fit, mën naa bëre, am na fit. Waaw, nañ xaar ba booba rek. Waaw, dañ xaar ba booba rek.
Te combat ba xalaat nga mu yàgg yow?
Ah.
Nga gisee Modou ak nga gisee Ama, sa combat ba xalaat nga mu yàgg?
Non, xam nga combat moom toujours di nga bëgg lii fekk lii du am, mën nga ci xalaat lii fekk lii du am. Ça dépend daal ci adversaire bi lu mu andi. Am na adversaire yoo xam ne moom bu duñu bëri lu yàgg, mais am na adversaire yoo xam ni seen combat day gaaw. Mais bii sax moom nuruuma ne du ma nuruuma combat boo xam ne day yàgg. Waaw, nuruuma combat boo xam ne day yàgg ci sama xalaat, nuruuma combat boo xam ne day yàgg, waaw.
Lu tax nga wax loolu, nurul combat bu yàgg?
Bon, parce que Ama arbitre bu sifflé day ñëw. Loolu ñëpp xam nañ ni arbitre bu sifflé day ñëw. Waaw, loolu laa ragal ne moo tax combat bi du yàgg, parce que bëri na fi ay combat yoo xam ne yàgg na, xam naa nee nañ ko yow waratoo bëri lu yàgg. Combat yu mbëri yi yàgg yépp da ci ñàkk. Damay ragal bi aussi bu ñëwee dina jëm mu gaaw, mais ñun aussi dañuy liggéey ci loolu rek, parce que ñun tàmm nañ bëri combat bu gaaw ak bu yàgg ak yépp, moom tàmm nañ ko bëri quoi, macha Allah.
D'accord, léegi da nga jaaxle ci benn combat rek nga jàngat, nga defal ma sa xalaat, waxal ma sa xalaat. Mu Tapha Tine ak Boy Niang.
Waaw, Tapha Tine ak Boy Niang, waaw, ñaari champion lañu rek ñu war a bëre. Waa kii dafa nekk ci kaw, kii fekk si ko. Tapha Tine moo féete kaw, Boy Niang ñëw fekki ko, war a prouver quoi. Bien vrai que ci défaite la jógee sax, mais lamb boole na leen daal. Waaw, Tapha Tine bien vrai que aussi bëggu xalaatul woon ne Boy Niang lay bëreel, mais nag adversaire yi nga xam moom ñoom la bëggoon bëreel am nañu combat, moo tax mu ne day bëreek moom. Mais combat bu neex lay doon nag, combat bu neex lay doon, waaw.
Dama bëgg nga wax, nga jàngatal ma ñaari mbëri ci boo doon Tapha Tine war ko indi mu bëree ak Boy Niang, lan la ñu koy conseillé?
Boobu combat entraîneur la sax laay wax man, combat boobu, parce que ñaari mbëri kenn kenn ku mel ni Boy Niang bëri bukki lay def, bëri bukki day dugg di génn, da nga foog ne sax da la ragal, mais fekk la lay piège, ay piège la lay lal. Waaw, loolu mi ngi ci. Tapha Tine aussi moo prolonge, mooy war a sàcc doole, te moom avantage am mooy mu fexe ba jàpp. Boy Niang aussi avantage am mooy bu Tapha Tine jàpp. Waaw, ñaari mbër yooyu daal, man su ma yoroon Tapha Tine damay yoot ba jàpp doog a bëree. Boy Niang aussi su ma ko yoroon aussi, bu ma bëre bu ma laal laay def, di dugg ko génn ba déséquilibré ko noonu, parce que comme que kële poids lourd la te moom moo gën a nekk poids léger, mooy war a ëpp vivacité, moom noonu la war a bëre ci sama gis-gis. Waaw, mais nag combat ba combat entraîneur la nag, waaw.
Xeex bi nag?
Ah.
Xeex bi.
Xeex bi, xam nga Tapha Tine moom xeexam yëpp bu jàppee la, daanaka corps à corps bi taxu cee fort. Moom li may conseillé foofu mooy war na gën a liggéey ci xeexu corps à corps bi. Waaw, Boy Niang aussi mën na xeexu corps à corps. Waaw, kii xeexu corps à corps bi mooy xaw a tane ci Boy Niang, jàppoo bi nag mooy gën ci Tapha Tine.
Waaw, Tapha Tine moom bëre bi moom da cee war a jàppoo doo ko bëre, waaw.
Mais dernier mot booy wax Jules rek, ñu tëj foofu.
Bu may wax?
Jules Baldé.
Ah, Jules Balde, Jules Balde nekk bu ñëw ñu bëre buy dëkk Pambay, xam na ne combat bi nag moom la mu doog Ama Petit Lo ak Jacob Balde. Waaw, Babacar moom waxuñu ko, boolewuñ ko ci, mais maa ngi koy ziar nag, maa ngi koy ziar bu baax a baax ah.
Tàggoo waa 4appuis.
Waaw, di leen ziar aussi, di kontaan ci seen liggéey, parce que li ngeen di def nii day tax gën a yokku làmb ji mu jëm ci kanam, parce que sport aussi sunu sport national sax, te jamono yi sax dafa xaw a commencé sooxe. Lii aussi dina tax bu gën a kii daal. Di leen ñaanal aussi ngeen am lu rafet seen njort, ngeen dem ba am télévision am rek ca 4appuis ca kaw ca kanam. Jërëjëf.